وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن. أزبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا زمن. نبتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظنا به وبالإسلام فلتعتصم خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل يا من همدا.
إلى القصور بعد النصور بعد البخير حيث أفاد من استفاد ليس أبدا عند الخير. لا منع لا عجائب له غرائب بلا انتهاء. سامي يكالم داب يسالم طير يهازم كاسد خير. سرع تسير خيس يفور بير تفور بلا رسير. جسر يهين له يهين زيب يهين برعيسين. قد قذف من هنا أسرى بالجسم جرى بلا امتراء. أرم بربي أسرى به ليلا لقرب مع البراي.
لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لسوي المدمنة مد لكل محسن ومحسنة على بسارات ترى مستحسنة. وجيل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله. مدد من مدد يقول كن يكن يا من يكون منا لم تكن.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Maxtaar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mbokki taalibe yëpp, di ziar Sëriñ Modou Sylla, di ziar kilifa yi fi teew yëpp, di ziar góor yàlla yi, di ziar soxna yi ak sunu yaay yeeg ñëpp rek.
Ñu ngi leen di tuubal bu baax ci kàddu yi, di ko tuubal sëriñ bi. Amaana day lu munta ñàkk rek, waaye daanaka wax ji du bëri. Xëy na danoo ñëw ngir am yéene siyaar si sëriñ bi, ndax mbooloo mi nga xam ci moom lañ àndal. Xëy na sëriñ Lamine Fall incha allah rabbi mooy wax ci turu mbooloo mi, dañ koy ubbil rek, waaye dañuy wax ni rek ndaw ñi nga xam ci ñoom lañ àndal, suñ borom dogal ñuy fondation Sopp Serigne Saliou, muy ay ndaw yoo xam ci dañoo sopp Serigne Saliou, bëgg ko te di ko liggéeyal. Suñ borom dogal na xëy na yàggul bi mu taxawee noonu, mën na ni yàgg na yàggul, ndax daa mel ni 2019 la liggéey bi door, waaye suñ borom daa dogal mi ngi ci, mën naa ni àdduna bépp mi ngi ci, ndax lu nekk ci biir réew mi, muy dëkk yëpp, dëkk bu ci nekk rek am na foo xam ci dañ koy tuddee ay zone yoo xam ci ni day nekk ci liggéey bi, muy zone Ngaye, muy Dakar, muy Thiès. Ni ñu ko waxee rek, daanaka dëkk boo dem rek am nañ fa mbokki taalibe yoo xam ci nii ñuy doxee noonu la ñuy doxale. Te liñ lay tuubalaat rek mooy yéex gi nga xam ci ni yéex nañ koo ñëw ci sa ëtt bi siyaar si la. Xëy na ban dooree liggéey ba léegi ñi ngi koy bëgg di ko nësër, waaye suñ borom mi ngi koy doog a dogal. Bëggoon nañ ko bu yàgg, waaye nekkoon ci ay ndigal ak nit jamono tëddee moo waral mu agsi ba tey jii. Waaye ginnaaw bi nga xam ci jóge nañ ci ndigal li muy Xelkom, xat na lool ci sa wàccaay bis bi. Ma waxtaan ak mbooloo mi ni leen balaa bisu sëñ bi agsi nañ jéem a jàpp bis lu mu xat-xat-xat ñu jéem ko ci siyaare ji, mu doon suñ siyaar bu njëkk ci sa jëmm ji. Ñëw jooyal la liggéey bi, wax la ni kat liggéey bi li lépp luñ ci mën a def yow képp lañ ko jëfal, ndax biir nañ yow yaay Serigne Touba ci fii ci dëkk bi, te amuñu kenn ku la ëpp, amuñu ku la sut. Moo waral liggéey bi ñu fas yéene koo doore ci yow, yamale ko ci yow, te lépp loo duggit incha allah rabbi fas yéene nañ koo ànd ak yow. Xëy na dan ni sopp Serigne Saliou, waaye liggéeyal Serigne Saliou mooy liggéeyal la yow mii. Tey dëkk bi amaana kenn mënu fee sam benn liggéeyal borom Touba daal la fiy jéggi. Kon yow yaay kilifa liggéey bi, yow yaay suñu lépp ci liggéey bi. Xëy na bii day bis bu njëkk bi, waaye incha allah rabbi dina gën a yaatu, bëgg nañ mu gën a taw féexe. Liñ ci yéene rek mooy ñëw ànd ak mbooloo mi, nga ñaanal mbooloo mi, nga ñaanal ñu, ñu siyaar la, jébbal la suñu addiya, muy lu njëkk suñ diggante ak yow. Kon dañuy gàttal foofu kàddu yi rek, bàyyi ak Serigne Lamine moom mu wéyal kàddu yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci ndigalul jëwrin sëñ Fallou Diagne mi nga xam ne mooy jëwrinu fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké. Nuyoo boobu nag ñoo ngi ciy jiital sunu sang bi di Cheikh Mahamadul Makhtar Ibnu Cheikh Mahamadul Moustapha al Bachir. Ñuy dagaan ci mbokki taalibe yëpp ñu ñaanal ko kenn ku ci ne, mu ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér te mucc te yeggale ba mbooleem ñi mu bokkal Serigne Touba ñëpp seen mbébét yowoon te nu jiitu woon, yàlla na ko Cheikh Mahamadul Makhtar Mbacké mi yeggale te am ci tawféexi Serigne Touba. Mbacké, ñoo ngi lay nuyu te di la sant te di santati borom Touba ci jàkkaarloo gi ne jàkkaarloo yow. Dikkaat dikk gii nga xam ne dikk nañ ko ci sa kanam, muy ay ndaw yoo xam ni ay ndaw yu bëgg sëriñ bi lanu, waaye seenu bëgg yëpp bi mu amee ñuy xencu mel ni gone gu bu ndawal te namm ko lool, nammoon jëmmi sëriñ Saalihu Mbakke ja. Waaye day mel ni xel yëpp danoo maase daje ci bu fi Cheikh Saalihu Mbakke nekkoon, buñ demoon ci moom moo xam ne sa jëmm jaa ngi ngaay, lam nuy defaat mooy joxeñaat nu ñu dellusiwaat ci sa kanam, jébbalaat la sunub liggéey. Liggéey bi nag Mbakke mu néew ak mu bari, dara yéemunu ci, dara nekku ci sunu yitte lu dul jàkkaarloog sa jëmm ji, nga doon sunu ndey, doon sunu baay, nekk mbonaat ci ñun. Saa yoonu xoolee ñu regg këll ci ak mar gi nu maroon suñu digg ak Serigne Touba. Te loolu Mbàkke mate nga ko sëkk. Mu mel ni kàddu yi ñuy yëkkati it Mbàkke dañ la koy tuubal, ndax mbooloo mi nga gis ci sunu gannaaw ay ndaw rekk ci ne, Waaye ndaw yu la bëgg lanu, ndaw yu bëgg a baax, waaye ndaw yu namm Serigne Touba te di ko xool ci sa jëmm ji. Bi nga xamee ni liggéey bi door na, muy liggéey boo xamante ni daa gën a firndeel te dolli lool sunu yaakaar ci yow, ndax ba borom Touba di ñaan naan wa najj saalihiina bii wa saalihaat bahda najaati bi xaq shariyaat, loolee day daa firikoo ci jëmmi mbooloo mi nga xamante ni ay junniy junniy nit lan nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Zone bii di Ngaay nag, sëñ Mouhamadul Fadil mii jiite ko, amoon yéene ñu jàkkaarloog sa jëmm ji. Sa bisu bopp bii nekk na sunu yitte lool ci taxawu mboolem lu fi am, mboolem liggéey yi nga xamante ne it yaa ngi koy digle ci dëkk bi, muy bisub xasiida bi, muy gàmm gi, muy mboolem cant yi nga xam ne sunu mbokki taalibe yi ci daayira yi dañ koy def. Daayira fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké desu na ca gannaaw, te loolu nuy jëf leer na sëñ Jibi Jaañ mi nga xam ne mooy jëwrinu ahlu xasiida. Liggéey la bopp mbooloo mi, kenn ku ci ne bi muy ñëw am na yittey boppam, mooy yitte joo xam ne saa yoo xaree ab xolam na nga ci fekk Serigne Touba. Mbooloo mi fi ginnaaw loolu la ñuy sàkku si Mbacké, nga ñaanal nu ba sunu bëgg dara du ci génn borom Touba, sunu xol yi na yëg sëñ Touba, adduna ak li ci biiram Mbàkke buñ ko tegal ci suñuy loxo te mën a ñàkk sëriñ bi Mbàkke fanqal nu loola ba duñ ko gis, ndax kuy wut lu dul yow dalaa xamul yow, ni ku la xam yow du faale yëf yi. Mbàkke lu dul yow buñ ko xam te buñ ko gis. Ay ndaw lan nag, dëkk bi yàggunu fi, waaye xam na ni Sëriñ Touba lam doon séddale kenn ëppale wunu ci, te loolu feeñ na ci mbooloo mi, ndax ay gone lan yoo xam ne kenn ku ci nekk amoon na aw yoon wum jaar jàppoon ni moo gën, waaye bam nammee sa jëmm ji xenc ko xam ne dereeti sëñ Touba mi ngi ci dëkk bi, daa gersuwaat jël loolee jébbalaat ko, tourné wan la gannaaw jàkkaarloo yow. Kon Mbàkke gàttandu nu nanu Serigne Saliou doon def. Démb rek ñi ngi waxtaan ak Soxna Fati, te loolu leer na nu ni la Serigne Saliou Mbàkke yoroon jugu fi, mi ngi fi ba tey, ndax suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Soxna Fati dafa wax ni dafa nekk Maroc def soog, nekk ci kàmb gu xóot lool ëpp 7 mètres, te mu bokkoon ci weneen yoon, jébbuloogul, waaye bëggoon na Serigne Saliou Mbacké. Li tax may wax loolu nag mooy ndaw ñi ñenn ci ñoom da loolu da leen a dal seen digg ak Serigne Saliou Mbacké ci ñàkk gee gis ba noppi ñu am taw fii xam. Bi mu amee soog boobu ñu dem bay dagg tànk bi ca Maroc, woo ko fa dàq opéré, muy dagg tànk bi, waaye saa yu ko opéré yax bi day toj. Mu ni dañ ko dagg bañ jëli si bi nga xamante ne ci lañ ko war a dagge. Docteur bi de daa am lu nekk ci noppam, naa ko laa di ko wax loolu te xamut kan la. Nee na ab diir mu dem bay opéré waat, tànk bi defaat noona, mu ñam ñabal ko bàyyi noonu, xëy suba ñëw di xool si ndax deret ji arrêté na ban man koo daggam déet. Fekk soxna soo xam ni xaritu soxna Faati la woon, muy jàng xasida ak jaawartu ci geneen côté gi, nataalub Serigne Saliou Mbacké nekk ci. Mu daan ni ko kii ci nataal bi de biig moom démb moom laa gis bi ma naree dagg tànk bi, mu naa ma laa waaye xawma kan la. Mu ni ko kii mooy Serigne Saliou Mbacké, donte du ma taalibeem waaye ci geneen tariixa laa bokk, waaye bëgg naa ko. Bi mu yoree ñaari bekkam ñëw Touba 1997, jàkkaar bisub àllarba, mu ñëw xamut dara Touba, mu ñëw di siyaar si Serigne Saliou Mbacké, ñu ne ko Serigne bi di ubbi nes tuuti, Serigne bi ubbi buntam yi fekk ko ci xay gi, xàll donga yi ba jàkkaarloog moom, tooge nii nga tooge sol lu weex tàll. Moo tax biñ la gisee nga toog jàkkaarloog taalibe Serigne Saliou Mbacké, suñ xel delluwaat ci Serigne Saliou. Nee na Serigne Saliou xàll donga yëpp ba yegsi ci moom, daan ni ko bismillah, mu koy nettali kaddu gi ak la xew Maroc. Mu ni ko sàllaaw de dara umpunu ci noonee nu la ko waxee noonu lan ko doon taxawoo. Ni ko ana yaay kan? Mu ni ko soxna Faati. Mu ni ko sunu ndey. Daal di jël kaale gi taf ci kanamam, mu daanu ab jël. Serigne Saliou dugal ko ci biir di ko ñu koy berndeel ba mu noppi, ni ko damaa bëgg a jébbalu ci yow. Serigne Saliou daan ni ko nangul na la sa njébbal. Kon nag Mbàkke nangu nu nag nangule na Serigne Saliou nangule woon soxna Faati moomee, te nga xam ne ay Faatee fi nekk ak i Muhammadu Rasulillah ñuy roy Cheikh Ibrahima Fall. Ndonga yaa ngi nii ay gone lan ñun nag am li ma waxoon léegi rek, amuñu bëgg te dëkk bii ñu nekk loo mën a dégg ci saalihaat yi wala saalixu yii ànd di liggéey Mbàkke lu dul jëf yi fa séenee liggéeyal Sëñ Tuubaa Mbàkke loolee amut. Dëgg la nag yoon wi am na lu mu baaxoo, ndaw lu jóg di dem ci lislaam la tàmbalee, dinañ la wutal loo xamante ni moo lay gàllankoor, waaye tiitunu ragalun, ndax saa yu nu gersoo gis la sunu xel dina gën a dal. Kon nag Mbàkke noo ngi sunuy ndaba ngi raxas nañ ko bam set wicc, defal nu jaw far fara likun bikun sarmadan wajaal masiresa jaw far fara lil wara mislal maharini. Sunu bëgg mooy am ngërëmul Serigne Saliou te jaare ko ci yow fii ci dëkk bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nga xamante si bokk na ci li tax mu gën a yokk ak jaamu Yàlla. Ba léegi gaalu sëñ Bassirou gay départ Daaru Mindan, mboolem ku nekk ngaay nga am place bi yaatu te doo dankali ko.
Moo waral jaamu Yàlla bu méttee bu mu toggoo lépp, suñ rëcc rëcc rek, suñ ja yi ñuy def ak yëpp rek, mu boole waale ko ci ab liggéeyam. Ku ne xam ku ko xam ci jaamu Yàlla rek nga ko xam, xamewoo ko leneen ci lu jaamu Yàlla, bëggul leneen it. Nag loolu dafay bëgg séer bi nga xamante si sëñ Moustapha Bassirou indi woon na ko fii, mu àggee ca gaalu sëñ Bassirou ko mbooleem ko dëkk ngaay la wax ak li ko wër, ñëpp am ca gaal gaay place yu baax yoo xam ne duñ tànkalikoo, nga xam ne suñ wagon bopp la ñuy am boo xamante ne si ngaay lu ko wër ànd ak moom jëm àjjana. Mi ngi ñaani yomal xiyaamaar ña cay taxaw ñun buñ ca bokk. Nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, sant ak gërëm mënta weesu. Gis ne ñëpp nag mi ngi xam ne ni bu bis baa rek ca samedi ja ñu ñëw nag ñu ñëpp jàpp ci liggéey bi, ñi mën a jàpp ci waañ wi jàpp ci waañ wi, ñi mën a jàpp ci baas bi jàpp ci baas bi, ñi mën a jàpp ci waañ wi jàpp ci waañ wi. Loolu daal la kàddu yi waxoon ne sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di ziyaare ñëpp di ñaan suñu borom nag bu déwénee suñu borom sàmm nu aar nu ba jox nu ay xéwal yoo xam ne kenn ku ne di nga mën a ku ne kenn ku nekk ni maa yeew aw nag. Nee na mi ngi ko boolaale ci biir ñaan gi. Nee na mi ngi ñaan jigéen ñeeg mbootaay yeeg yëpp rek suñu borom it barkeel seenu njaboot, barkeel lañuy def lépp. Loolu sëriñ boo xoon ni naa ko jot li mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
منام بلا اختلاف والكل بالبصر ذو انقلاب رجاء محقق وملك في أبد ما لا يراه ملك بناء يهدو وليس ينسفر أمام بارس علي فمنزفر بلا آمن واسفر.